Ay xayri nag rab mën na laa téye ba nga bañ a dégg ay xayri. Soo jaarul ca rab ba tëb ne danga koy defal gàllaaj, du gis dara. Moo waral ngay gis nit ñu naan mënul dara, xamul dara, dafa jaarul ci yoon bi. Nit ki boo koy xool, xoolal rawaanam ba pare, xool lu mu bëgg ak lu mu laaj. Am na rawaan yoo xam ne kenn du leen yóbbu, kenn du leen puus, dañ leen di xattar rek ñu tukki. Dinañ toll moment boo xam ne dinañ ñëw, bu ñuy ñëwaat, bu fekkee nga ànd ak sa téere wala nga yor sa garab, dañ lay soriwaat. Boo demee ba nekk en état de grossesse, dinañ fiir bëgg di ko yàq pour nga avorter, wala ñu bëgg doom jooju du juddu. Moo waral des fois boo amul ay gàllaaj rek, da ngay gis ñu naan dafa Yàlla, ndogalu Yàlla ñëw na, fekk am na yu bari yu ci rax yoo xam ne da jaare ci rab, ndax day fiir. Xale jigéen ñi nag loo leen di jàpp, dañuy am faru rab, duñu ko gëm, def seen bopp tubaab, war a dégg ay xayri. Mën nañoo gisee góor wax ba d'accord, waaye du ko takk. Baa ñu yàgg génn ay 4 ans, 5 ans, waaye du ko takk. Ñaarit mën na sangu ba sonn, dem ba maar ci sëriñ si. Yàlla rek mooy juboole, waaye man am naa yaakaar ne ku ma ci fëgg di nga sëy, ndax sunu borom daf ma caarus.